Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ci analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu ngi leen di baalu àq ci julli gi ñu jóge, baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ñu ngi nuyu nag sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi, yéen duñ leen fàtte benn yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen siyaar. Tey nag ñu ngi jëm ci événement bi nga xam dañ ko doon xaar ay weer, coow li bari woon ci lool, agsi nañ ci nag, campagne bi commencé na. Yaakaar naa ne sénégalais yi nag ñëpp yor nañ ay carte d'identité, mag ñeek ndaw ñeek ñëpp, xale yeeg ñëpp rek, waaw, ñëpp wuti nañ ay carte d'identité di fas yéene xaar nag élection député yi. Yaakaar naa ne nag war ngeen di bàyyi di faj mer ci seen carte d'identité yi, xool leen bu baax tey saytu, di xalaat, di xelu, di tànn bu baax a baax a baax a baax ñi ngeen war a wooteel ñana. Yaakaar naa ne dund gi seer gi ci la nekk nii te jógee gun ci. Ku nekk xam ne fi mu toll dund gi dafa seer. Nañ wax ay dëgg rek. Ku nekk xam ne ni tamit nit ñaa ngi koy jooy côté bu nekk, mais kan moo ñu koy jooyal? Ñii ñu war a fal nag ëllëg ñu war a nekk fële ci ensemble, dañoo war a nekk ñoo xam ne askan bi képp ñi ñuy fal, askan bi képp mooy tax ñu mën a nekk fële ci ensemble, ñu mën a défendre, ñu bañ a fal ñoo xam ne nii bu ñu waxee fal leen ma bañ fal leen, bu ñu demee assemblée ñu fàttewaat askan wi. Ngir Yàlla, seen carte d'identité yéen a ko moom, xool leen ñi ngeen di fal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa nag fi mu toll ñoom ñëpp jóg nañ, waaye xam naa ni daal li ñu daj fi mu toll nii ñun xam nañ ko bu baax, te xam naa ni li may wax nii ñu bari xam nañ ko. Sénégal gii ñu nekk dafa metti, ku ko wax ku ko waxut dafa metti. Lan moo ñu teg mettit wi nag? Yéen ay jugé, yéen a xam. En tout cas daal jooy ngeen fi, def ngeen fi ay manifestation, lu nekk daal def ngeen ko fi, kaas ngeen fi ay dundu yu cher, lu ne daal dañ ngeen ko. En tout cas daal lu mën a am lu nekk seen carte d'identité daal fi mu toll nii yéen a ko moom. Waaw, xam naa ne nag comme politique la, ay affaire yu jënd ak yooyu comme loolu lañ xam te dafa yàgg ci réew mi. Jàpp nañ ni maanaam loolu warul deñ, te loolu lu war a deñ la, ndax dañu ni réewu développement. Réewu développement yaakaar naa ni war nañoo weesu foofu. Man pour man wax dëgg fa Yàlla war nañoo daal fexee maanaam taxaw ci askan wi ba maanaam jënd sax dootul am, maanaam jënd nit ki ci carte d'identité dootul am. Loolu nañ lañ koy defee mooy ñu bokk ndey bokk baay, képp ku falu woo ñëpp ni leen kaay leen ñu liggéey réew mi, réew maa ngi nii. Mais bu ñu demee ba ci cëppaandaw li nag ñu jàpp ne maanaam jënd fi sës, loolu nag ñu ngi ko doon séenu ci année 60 ba léegi année 80. Man dama gis ni réew yi dañuy nattale seen bopp ñoom. Tey ji bu ñu nekkee 2022 ñu ngi xool 2022 liñ fi liggéey lan la, ba bu ñu weesoo 2022 ñu def seen bilan teg ko ci table bi leeral ñëpp xam ne 2022 bi moom liggéey nañ ci. Léegi lan moo des? Ñu ngi jëm 2023 ba 2024, ñu xool diggante boobu lan lañ fi war a liggéey, ñu teg bilan. Man jàpp naa ne lii mooy li nga xam ne nii képp ku fi nekk loolu la ñuy séenu ci yow. Waaye bu fekkee tey la fi nekkoon ba léegi moo fi nekk di continuer, ñu bëgg di nax nit ñi ci noonu, nit ñi yeewu nañ léegi, wax dëgg fa Yàlla nit ñi yeewu nañ. Yoratu leen ay xale année 80, yoratu leen tamit ay xale 60, xam leen ko. Yéen a ngi yor xale yi 2021 di 21e siècle, te dañuy gën a yeewu, dañuy gën a ubbeeku. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Man jàpp naa ne jënd ak yooyu noonu war na jeex ci réew mi, ndax développement lañ wax. Waaw, développement bi nag yaakaar naa bi fi nekkoon di fi résumé liñ fi wax lépp, ay développement, ay PSE, ay kenn xamut ak yoo xam ne émergent, yooyu yëpp jaar na fi. Waaye yooyu yëpp wax la woon rek. Waaye ñaan nañ Yàlla tamit ñu dox ci loolu, ndax réew yi ci dox yëpp développé nañ dem seen yoon. Waaye développement dafa am lu ko lal, li ko lal lan la? Ak dëgg. Ñu woote bokk ndey bokk bàyyi, réew mi moo nu ñor, ay parti ba ñoo ñor. Parti bu la ñoree rek li fi nekk année 80 rek moo fiy nekk. Daanaka bilan bu ngeen mën a def tegal ko nit ñi duñ ko gis, nit ñi duñ ko gis. Parce que li ngeen di wax nit ñi dafa ba ñun dañuy nekk ci banc public yi di dem ci garage yi di def ay reportage, mais xale yi liggéeyun, ay coxeur lan, te tey ñoo yor seen i carte d'identité, tey ñooñu ñooy jiital seen i maire, ñooñu ñooy teg seen i joueur, seen i doom, xam ñoo leen di orienté. Nañ ko xam bu baax a baax a baax. Kan nañ jóge fii tey natale suñ bopp nag lan lañ liggéey ci année bi ñu weesu ak année bi ñu jëm, lan lañ ci war a liggéey. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, te ndaw ñi kenn mënut leen a naxaa. Waaw, xam leen ne daal ñu ngi jëm ci élection député yi. Élection député yi nag campagne bi commencé na. Yéen na xool leen bu baax a baax a baax te settantal bu baax a baax a baax.
Ñee jëm na la ci ensemble ba, nañ xam ñan la, ñu tànn leen, yóbbu leen fa, ñu mën fee nekkal askan wi. Bu ëllëgee dootuñu mën a jooy jooyee, danañ ñu fajal suñuy rangooñ. Loolu daal nañ ko xam bu baax a baax te bàyyi ci xel bu baax. Yaakaar naa ne nag ay jënd ak yooyu noonu war naa jeex ci réew mi, ndax réewu développement lañ wax, développement lañ wax. Bu fekkee développement lañ wax nag te bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, mënuñu ànd, parti yi mënuñu ànd, man gëmaguma développement. Faaw rek développement parti yi dañuy ànd, ñu bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo, di dóorandoo, ñu liggéey suñu réew mi, réew mi avancé jëm ci kanam. Bu fekkee nag dañ fee bëgg nekk rek di ñu nax, jàpp ne xale yi 1960, xale yi année 80, ñoom ñooy nax seen bopp, waaye nit ñi yeewu nañ. Kan nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal li leen indil, jëmale woon ko ci campagne bi nga xam ne xam naa nag dañuy ànd ak yéen ci campagne bi, incha allahu rabbi, kàttan na suñu borom. Man nag chaque jour damay wax ni am na góor gu baax da daan wax ni man bu ma daan topp ñi nga xam dañuy mitin, kenn ku ci nekk di wax say wax, teg ay musique yi, nee na moom yooyu intéressé ko woon, moom dala doon déglu rek ba xam yow sa programme ci lan la jëm. Bu dégloo ne yaa ngi wax ci ay programme, mu topp la. Bu fekkee waxoo ci ay programme, du la topp. Mag moom loolu la daan wax. Moom nee na moom ku waxul ci programme réew mi ëllëg ci mbay mi wala sàmm mi nii laay doxee na, nee na moom gëmu la. Mais bu fekkee da ngaa yor sa oto di tàngal nit ñi musique fii, jëmale fii, xumbaay bi fii, nit ñi topp la, yoroo programme, kooku nee na jëmul fenn. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen joxat seen wàccuwaay bu baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil. Nuyu nañ leen nag, siyaar nañ leen. Assane Mbaye sama partenaire nekk fële ca Maroc, fàttewuñ la benn yoon, Yàlla na sa jàmm yàgg. Kan nag Assane Mbaye ngoog, lépp lu waay bëgg rek ci lu jëm ci ay bagage yoo xam ne nii xam nga da nga ko jënd jëlee Maroc pour indi ko fii, boo demee ci Assane Mbaye nekk Touba Rabat, incha allahu rabbi dana la ko defal CP mu ñëw fii, say bokk jot ci. Bu fekkee da ngaa bëgg transfert xaalis, l'argent bu Maroc bi, pour nga changé ko indi ko fii, incha allah rabbi boo ko indee fii, say bokk dinañ ci mën a jot bu baax a baax. Boo ko joxee Assane Mbaye, say mbokk dinañ ci mën a jot bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen siyaar, di leen nuyu lu bare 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 bare, di wax rek Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil.